Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak NSD TV, ñu ànd ci li nga xam ne moom mooy xew ci ziyaara Medina Mandakh 2021, ni di ko defal góor gu mag di El Hadji Babacar Kébé, di ko defal ci dëkk bi nga xam ne moom moo ko fondé woon, moo ko sancaloon boppam ci atum 1978. Mu jóge fii depuis 2005, ñu koy defal at bu nekk le 17 mai ziyaara. Tey jii ñu di ko def ci fii ci dëkkam ci Medina Mandakh. NSD TV ànd ci ak yéen ci lépp loo xam ne moom mooy xew fii ci Medina Mandakh 2021.
هو سيدنا هو أجمل ما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب.
Waaw mbokk yi, kooku ngeen di gis moom mooy Serigne Babacar Kébé, mu ànd ak ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Oumari Kouamé, jóge ba Amérique ñëw fas yéene tuubee fii ci Medina Mandakh. Mu fas yéene ànd ak moom dem ca jumaa ja ñu tuubal ko.
Waaw mbokk yi, moo ngi noonu, kii toog nii sol lu weex li, dañ koo war a tuubal incha Allah rabbi. Mu ngi dëkk Amérique, américain la. Waaw, incha Allah buñ jàngee xatmu bi ba pare dañ koy tuubal, jox ko tur bu bees, mu dugg ci diine l'islam incha Allah. Kon mun nañ ne l'islam tey am na ndam, te it am na yokkute, macha Allah. Mu ngi noonu, ñu bàyyi ko xel incha Allahu rabbi. Mu ngi noonu toog, ñu bàyyi ko xel. Ah mbokk yi, comme niñ ko waxee, américain la, moo war a dugg ci diine l'islam ji. Mu ngi noonu, moo war ko tuddee Mouhamadou Amar.
Waaw, mun nañu wax ak moom li ñu bëgg a wax. Léegi dañu bëggoon a am kàddu seede rek ñu seede ci moom, ci xamee bi ñu xamee ci diggante ñoom moom.
Ah, mu ngi noonu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp leen ziyaara. Ñu ñëw rek am lenn luñ bëgg a seede si suñu xarit bi. Bis ni ki tey mu fas yéene nekk suñu mbokk ci diine lislaam. Mohamed, suñu rakk Mame Malick Ngom moo tax ñu xam ko. Muy dem Amérique, xamante ak ñoom, seqante ñoom ay relation. Bi julli taba Korite jotee, Mame Malick woo ma ni ma am nañ benn mbokk boo xam ni dafa bëgg a tàbbi ci diine lislaam. Moo ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma dana baax sax bu fekkee moom dana mën a ñëw ci kër gi Korite ak ñun, bokk ak ñun, feetandoo ak ñun, comme woor na weeru koor yi ba weeru koor yi jeex, moom ñi nga génne waale ko muurum koor boole ko ci famille bi. Ma ne ko waaw, incha Allah, loolu moom dana ma neex lool. Yàlla dogal nag moom itam mu ñëw kër ga, nekk nit ku baax nag, ndax Li mu fa nekk yëpp, jamono yi mu fa nekk ak ñun, waxtu julli bu jotee moom mooy jël sijaada yi lal ko, mooy njëkk a jóg dem jàpp, ñëw lal sijaada yi, lal sijaada imam, taxaw di xaar. Bu ñu war a naafila mu laaj ñu lan laa war a def, ñu wax ko ne li nga war a def, mu def lañ ko war a wax. Mu nekk koo xam ne tam gëstukat la ci wàllu diine, ñor ko lool nag, macha Allah, ndax fu muy toll mi ngi laaj, fu muy toll itam mi ngi jël livre am di gëstu. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla nar a baaxee la, ndax comme ni ko Maam Baba Kobar waxee rek, dafa am boqaat yoo xam ni ay pàkk yoo xam ni nit dafay sàkku yiw. Pàkk bii nag moom mu tàmm ko ci, ñu fas na yéene ñëw fii ñu defalee ñu fii li nga xam ne mooy tuubam. Yaa na ni mënoon nañ ko defal Dakar te moo gën a jege, waaye yiw la bëgg ak tiyaabo ak bëgg a bokk si biir famille bi ak bëgg a bokk ak ñun lépp, moo tax mu wax loolu. Ci gàttal daal, wax dëgg Yàlla, tey su mbégte la ci képp koo xam ne julli nga ci umma islamique bi yëpp. Ci gàttal rek ci wax ji jox sëñ bi mu def li nga xam ne moom la lislaam sant ak moom ñu defal ci, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Waaw, léegi yow.
Mbokk yi, kooku ngeen di jàkkaar lool moom mooy El Hadji Monafi Sall, di xalif général bu Dimisxa, ñëwoon tey fekkee si li nga xamante ni moom mooy ziara Medina Mandax 2019, ñu di ko defal ki nga xam ne moom mooy nijaayam di El Hadji Babou Kébé. Ginnaaw bu mu tëjee kaamil yi ba pare, moom moo tuubal ki nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Omari Kouame mi nga xam ne tuddee nañ ko tur boobu tey bu mu duggee ci lislaam. Loolu rek dafay wane ne këru diina Sénégal yi benn la, rawatina Medina Mandax ak fi nga xam ne moom mooy Dimis. Mbokk yi, fii ñu leen di wan moom mooy kër Serigne Babacar Kébé Italie. Alaaji Monafi Sall bi mu jógee ci jumaa ji dafa continuer di dox mbokk ci dëkk bi. Loolu moo ko indi fii ci kër gi nga xam ne mooy kër Serigne Babacar Kébé mi nga xam ne doom la ci góor gu mag gi nga xam ne moom la ñuy ziara fii ci Medina Mandax tey. Waaw, mbokki jullit yi, fii ngeen di gis nii fi la El Hadji Babacar Kébé tëdd. Ginnaaw bu mu passé yépp dundam di jëriñ jaamu Yàlla yi, di jaamu Yàlla suñu borom, jëriñ jaamu Yàlla yi, ni mu ko doon defee mooy lépp lu mu am mu ngi ko doon bokk ak jaamu Yàlla yi. Daan na faral di ko wax ne lépp lu mu am te bokk ma ko ak samay mbokk, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Alal su ma ko naree am te bokk ma ko julliti Yàlla yi, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Ci noonu rek la Alaaji Babou Kébé nekk woon di dund ci àddinaam. Bi mu fàkkee dëkkam bi le, képp ku ko fi fekk rek, Alxaaji Babacar Kébé jox na la loo bayee, jox na la loo dundee. Ci noonu lay dundee ci jaamu Yàlla yi ci Saalum gi nga xam ne fa la cosaanoo, fa la jógee. Ci noonu la dundee ak jaamu Yàlla yi ci fépp foo xamante ni dem na fa. Ci noonu la dundee ak jaamu Yàlla yi ni mu nekkee woon ci àddina ba tey jii nii génn na di continuer di jëriñ jaamu Yàlla yi. Kon fii ngeen di jàkkaarlool, mbokk yi, mooy fi nga xam ne fi la ñu denc Seydi El Hadji Babacar Kébé fii ci Medina Mandax, fii nga xam ne dëkk bi moo ko fàkkal boppam, moo fàkk pincam, moo samp jumaam, moo defar lépp loo xamante ni mu ngi ci dëkk bi, te jaamu Yàlla rek taxoon ko fi ñëw. Mu woo fi képp koo xamante ni jaamu Yàlla tax na la fiy jóg. Kon fii ngeen di jàkkaar lool, fii nii jullit di dugg di ñaan seen soxla, moom mooy fi nga xam ne mooy la ñu denc El Hadji Babacar Kébé.
Xalifa man bayna al ardi, sunu kër kooku mooy Ababakar. Xalifa man bayna samaawaat, sunu kër kooku mooy Ababakar. Ki doon na moo doon Cheikh, sunu kër kooku mooy Ababakar. Góor ga ca barzaq jaay wax ak waa Medina, kooku mooy Ababakar. Góor ga ca barzaq jaay wax ak waa Medina, kooku mooy Ababakar. Doon na Maodo, doon na Cheikh, soga dem, kooku mooy Ababacar. Ak dogal abi zay zay ci diina jee dëkk Ndar, kooku mooy Ababacar. Ana soppey Sëñ Babacar yi, bu nu sagal ci Babacar. Ana soppey Sëñ Babacar yi, bu nu sagal ci Babacar. Ana soppey Ababacar yi, bu nu sagal ci Babacar. Ana soppey Dabax Malik yi, bu nu sagal ci Babacar. Ana soppey Cheikhu Tidiane.
Ba tey yéen a ngi ci NSD TV. Kooku ngeen di jàkkaarloo moom mooy El Hadji Dame Cissé, di maire de la commune de Bourkou. Bourkou di commune bi nga xam ne fii la ñuy defee ziar bi ci Medina Mandax. Mu yëkkati fa nag kàddu yu am solo, wax na ci li nga xam ne moom mooy solo si ziar bi ak fonk gi nga xam ne moom la fonk Medina Mandax. Wax na ci réalisation yi nga xam ne def nañ ko ci dëkk bi. Benn mu lim ci benn mooy tali bi nga xam ne jaar na ci digg dëkk bi di Rana, ak Courant bi nga xamante ni war na ñëw ci kanam ak yeneen ak yeneen. El Hadj Dame Cissé moom.
Xam na ci moom lu bëri. Ñun ñii itam ñi jàngee fii ci këram gii, mu yëkkati xaalis ci jamono ju jafe di def ci ñun, di joxe ñu ñuy jàngal ñu, te suñu waajur yaa ngi fii. Kon suñu bis la, waaye dañ lay sant nag bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla nag, yal na Yàlla jàppale la bu baax. Kontaan nañ, kontaan nañ, am nañ mbégte bu baax a baax. Waa Médina Mandax am nañ mbégte, te képp koo xam ne nii kontaan nga ci Yàlla, kontaan ci yow, te yal na Yàlla jàppale la. Am nañ kontaan bu baax nag. Suñu sañoon nag da ngay ànd ak gàmmoo gi, ndax woykat yi am na woy yu ñuy denc yoo xam ne suñu sañoon nga toog. Léegi gannaaw loolu, monsieur le maire, mu mel ni dafa am koo xam ne nii dañ koy jox kàddu, muy sëñ Moustapha Kébé, di doom ci kër gi, ndax woy juram mooy magu Mawlana Cheikh Alhaji Babou Kébé, muy sëñ Xaali Kébé, sëñ Aliyim Kébé moo ko jur. Njabootam a ngi fi, Maam Malick a ngi nii. Ndax balaa ngay xam nitu Yàlla yi, ci tur yi ñuy tuddee seen doom nga leen di xame. Maam Malick, sëñ Moustapha ak ñi nga xam ne ni jiitu ju nañu, yal na leen Yàlla yërëm te xare ñu aljana, ak seen njabootu jigéen bi yépp a ngi. Kon moom dañ koy jox kàddu. Xam naa ne monsieur le maire du fi mën a xaar waxtaan bi yépp, waaye may nañ la ndigal rek, booy jóg rek mën nga dem, waaye mbooloo mi nañ toog déglu ki nga xam ne moom la ñuy jox kàddu, muy sëñ Moustapha Kébé, nga xam ne nii dafay def fa sakir fa inna zikraa tanfa'u.
Ba tey yéen a ngi ànd ak seen télévision NSD TV. Kooku ngeen di jàkkaar lool moom mooy Serigne Abdoulaye Kébé, di chef de village bu Médina Mandax, di doom ci Alhaji Babou Kébé mi nga xam ne moom la ñu defal ziara fii ci Médina Mandax tey.
Ahmed Boy, wax dëgg Yàlla, sa kàddu gi rafet na, masha Allah. Ahsanta wa akmalta wa ajmalta. Wax dëgg sa kàddu gi rafet na trop. Kon nag mbokk yi, fi mu nekk nii, monsieur le maire mii dafa am xat-xat yi nekk yoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, war nañ ko yërëm, ndax fi mu ne nii mu war a jógee fii dem Kolda ci guddi gii, am yu may am yeneen yoo xam ne mu ngi koy lijjanti foofu. Kon war nañ ko mën a yërëm tuuti rek. Xam naa ne comme li Ahmed Boy wax, bu ñu sañoon ñu bokk ak moom jotaay bi, te xam nañ ne moom bëgg na ko lool sax. Xam nañ ne moom, wax dëgg Yàlla, moo ni fe fanaan bu bët set, wóor nañu. Waaye nag arab dafa wax ne maa laa yatimul waajib illaa bi fa huwal waajib. Loo xam ne dara du matee ci, dara du mat ci lu dul moom, loola mooy li xam ne mooy li war. Kon nag monsieur le maire, neen la ñaanal yeewi la nga jël sa soxla. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci yow bu wér a wér a wér a wér a wér. Amee nañ la njukkal, amee nañ la ngërmande, amee nañ la ñaan. Fa tabaarakallaahu, xam naa daal li ciy xool kenn mënu ko wax yëpp ba mu jeex, waaye suñu yéene moom, Yàlla sama borom sàmm leen, Yàlla sama borom sàmm leen, Yàlla sama borom sàmm leen te taxawu leen.
تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، Bokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sangu sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di ñaan rek ci ay kàddu yu
Fuul ko tàmbal. Cheikh Pape Sy, yow laa day daaneel si. Ñu ngi lay sant bu baax. Ousmane Sy, di la sant, di la gërëm, yow ak Pape Ndiaye mi nga xam ne nga àndal ak Cheikh Ousmane Omar, Cheikh Omar Diallo, fa tabarakallahu, ak Cheikh Al Khalifa mi nga xam ne itteem moo yegg fu nekk ba seen ba ngeen ñëw fi. Mbokk yi, assalaamu aleykum marratan thaniyan. Wa yansawna alxamsa, yuhibbuna addunya wa yansawna al axira, wa yuhibbuna almaala wa yansawna alxisaaba, wa yuhibbuna almaxluuqu Wa yansawna alxaaliq wa yuhibbuuna alqusuura wa yansawna alqubuur wa yuhibbuuna alzunuuba wa yansawna tawbata. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na jamono ngi ñëw, suma xeet daañu fàtte juróom ngir bëgg juróom. Ku bëgg a xam juróom yooyu ñuy sopp ba fax tax ñi fàtte yeneen juróom yi, bu tarde guddi gi de. Alhaaji Baabu Kebe bi nga xam ne nag moom la ñuy màggal tey ci guddi bii, guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di màggal bépp borom xam-xam, di gërëm Sidi Xaasi Malik mi nga xam ne tey naasiril xaq bil xaqi, tasaare na ko ci zawaaya yi, tasaare na ko ci jumaa yi. Ku bëgg a dégg Alhaaji Malik tey ay wéyam, ñi firil la ko. Ku bëgg a xam Cheikhuna Tidiane Chérif ba ko yonent bi fekkee ca Salaala ca Abi Samxuun, wax ko Seydi Hadji Mod Nafi, yal na Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ñi ànd ak moom junj na ko. Yonent bi lam ko wax ca xuntuma yon ca Salaala Abi Samxuun, am na lum ci junj loola. Yonent bi lam ko wax ca xuntuma yon ca Salaala Abi Samxuun, am na lum ci junj loola, daañ ci ñëw ci guddi gi. Kon ku màggal yonent bi, màggal nga Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi nga xam ne moo tuddee boppam xaadimul xadim, muy xaadimul rasul. Sëriñ si, téere yi ma yër bari wut de, li ma déglu ci borom xam-xam bari wut de, waaye wàlli yi bu tuddee boppam xaadimu rasul, Sëriñ Tuubaa dong la, parce que dafa xam ne lépp loo
Waaw, Yàlla moo la koy
leen màggal Cheikh du ko mu neex
nga doon Tijaan, déedéet, du ko mu neex nga doon Tijaan,
Bur Yàlla moo la koy jagle.
Medina ñun ñoo kontaan ci doon Tijaan, ñun ñoo kontaan ci
li nga way Cheikh Tidiane.
Bay Baba Kebe Tijaan la.
Du ko mu neex nga doon Tijaan.
Ana soppi Bay Baba Kebe way neex nga doon Tijaan.
Bay Baba Kebe Tijaan.
أبي الأق شك بعد ألف ضلالتي تقدم الشكر مدد اليقر. Ma ne ko mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Waaye ko sopp yéen ba ni moo tax si la Hadji Malick nee na yéen a ngi toog ci suba ba tey alquran ngeen doon jàng. Ñu ne Maodo mu ne min ba'di ta'in wala min suma sutoti as uri raaka bila xasu ila ne imi. Waaye xoolal ban bés la woon, bésu altine. Ban bés ngeen def tey seen gàmmu gi? Altine. Fi yawmil isnayni fi sahril mu'azzama is da abal samada isra min umami. Waaye li ngeen ko àndale mooy roy sunu si walay sanna bo on Allah hubbil bila amal wa tabi an sunnatan mutara
فوضنا وسليا يا إلهي وسينا أبدا أنا محمدا المختار في الخدام.
E ku def Yàlla gi sari. وواجب طاعة عادي معابته كساتباع الذي ياتي من
مولانا وسليا يا إلهي وسينا أبدا أنا محمدا المختار في الخدام.
Xam naa dama koy gàttal. Maa Alaaji Abdou Aziz nee na yéen ndawi Sénégal yi, na leen moytu mission yi, mooy fecc guddi gi, nelaw bëccëg bi, ataaya ngoon gi. Nee na ndaw bu wareelum am réew, loolu du mission, na fonk diine ji.
Waaw mbokk yi, góor gi ñu jàkkaar lool mooy Alhaji Fatou Kébé, di doom ci góor gi, mu yar ko, mu nekkoon koo xam ne ku taxawoon la ak moom, di ànd ak moom. Ñu bëggoon ko laaj rek tuuti ci góor gi, ban at la sanc dëkk bi, la fondé dëkk bi di Médina Mandax, ak lu ñu mën a baaxee tuuti ci góor gi.
Parce que fii de la bëggoon jël.
Bi nag léegi ñaan ndimbal ñu gas gor Garab yi nekkee li pénc mi nii. Bi ñu goree garab yi ba pare, ñi fi ñëwoon nag bëgg kër, ñu benn suur, ñu ne képp ku ci bëgg kër, jàppal place ba nga bëgg ci sa kër. Yàlla dogal booba bàyyi xarita bu ñuy wax Balla Gaye mu nekk baati xay. Bàyyi moom la wax ne mooy moom Balla Gaye mooy borom dëkk. Alaaji te jógee baati jaxa. Bàyyi moom it mu ne Alaaji te lay def imaam. Bu ñu leen ne léegi yéen ne ku ne na seet fu mu bëggee kër. Yàlla dogal bàyyi moom jëlut woon kër. Alaaji jël kër ca xarfu bi bu këram jàkkaarloo jumaa yi. Bay Balla Gaye jël fii, mooy fii kër Baye nekk nii tey nii. Balla Gaye ki joxoon dëkk bi moo jëloon foofu kër. Léegi nag ku ne jël fa place ba nga bëggee kër. Mu ngi Saalum. Gaa ñi ne ci ngasam teen ne ci ba yàgg léegi waa leer yi ñu ne nañ woon.
Xalifa man bay la la arde sunu kër kooku mooy Ababakar. Xalifa man bay la sama sunu kër kooku mooy Ababakar. Ki doon na moo doon Cheikh sunu kër kooku mooy Ababakar. Góor ga ca barzaq jaay wax ak waa Medina kooku mooy Ababakar. Góor ga ca barzaq jaay wax ak waa Medina kooku mooy Ababakar. Doon na Maodo doon na Cheikh saga dem kooku mooy Ababacar. Ya ca ak dëggal abi zay zay ci diina jee dëkk Ndar kooku mooy Ababacar. Ana soppey Sëñ Babacar yi bu nu sagal ci Babacar. Ana soppey Sëñ Babacar yi bu nu sagal ci Babacar. Ana soppey Ababacar yi bu nu sagal ci Babacar. Ana soppey Tabax Malik yi bu nu sagal ci Babacar. Ana soppey Cheikhu Tidiane.
Ku mu neex nga doon Tijaan. Waaw, Buur Yàlla moo la koy
jagleel. Màggal Cheikh
Du ku mu neex nga doon Tijaan. Déedéet, du ku mu neex nga doon Tijaan. Tijaan,
Buur Yàlla moo la koy jagleel.
Medina ñun ñoo kontaan ci doon Tijaan.
Ay Usmaan.
Ñun ñoo kontaan ci
li nga way Cheikh Tidiane.
Bay Babacar Tijaan la.
Du ku mu neex nga doon Tijaan.
Ana soppe Bay Babacar yi way. Neex nga doon Tijaan. Waaw.
Bay Babacar
Tijaan.
هو سيدنا هو أجمل ما
Acca loxo ca kaw yaa man yanha. Du ku mu neex nga doon Tijaan.
Waaw,
Buur Yàlla moo la koy
jagleel. Màggal Cheikh
Du ku mu neex nga doon Tijaan. Déedéet, du ku mu neex nga doon Tijaan. Tijaan,
Buur Yàlla moo la koy jagleel.
Medina ñun ñoo kontaan ci doon Tijaan.
Ay Usmaan.
Ñun ñoo kontaan ci
li nga way Cheikh Tidiane.
Bay Babacar Tijaan la.
Du ku mu neex nga doon Tijaan.
Ana soppe Bay Babacar yi way. Neex nga doon Tijaan. Waaw.
Bay Babacar
Tijaan.